Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ñi ki nga xamante ne ñëpp ñi nga xamante ne teew nañ fi, xam nga, muy site internet yi, muy presse écrite bi, ak képp koo xamante ne rek tey teew nga fi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen bëggee vraiment, di kontaan lool gars yi ci teewaay bi, di nuyuwaat sénégalais yi bu baax ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre.
D'accord, Momo, ñu ngi lay nuyu. Diagne Niang, Diaspora 221. Sama première question laaj bi moom mooy dañoo def tendance que ni ci décembre bi c'est la pluie des albums. Certains artistes ñu si bëri génn nañ ay album, ñu si bëri dañoo préféré def ay morceaux yu bees. On a jugé nécessaire gis ni yow da nga génne def live performance. Woy yi nga daan woy mu def it nit ñi bëgg ko di jàll am beaucoup sur les réseaux sociaux, nga préféré def ko album. Lan mooy choix bi wala staff bi nekk ci ginnaaw moom lu tax ñu choisir def live performance, bàyyi créer ay morceaux pour jox ko Sénégalais? Lu tax nga ni live performance?
Waaw, bu ma nuyoo ñëpp, ah, vraiment di bëgg ñëpp. Pourquoi nag choix live performance bi? Ku ne xam ne dañu def benn génn benn single, bu benn single lañ njëkk a def muy Doom Gorel. Waaw, ku ne xam na ne ah, ça fait tabac ci décembre bi, bokk na ci tendance morceau yi nga xamante ne moom lañ gën a déglu ci Sénégal ak fépp. Donc live performance bi nag dañ ko defoon bu yàgg, dafa nekk loo xam ne dañ ko enregistré woon, enregistré nañ en même temps tamit ay album, mais dañ ne pourquoi pas duñ joxe cadeau fin d'année, ñu def ko lu ñu décidé woon la avant que ñuy bon keneen di ñuy gis ne ñu bëri génn nañ album. Donc lu ñu liggéey boo xamante ne la lu ñu programmé, parce que tamit aussi du noonu rek la ñuy doxee, dañu nekk ci benn structure boo xam ne dafa am nu ñuy liggéeyee. Donc du ñu tëb rek def benn affaire ba pare dem ba ci biir ne dañ koy changer. Donc depuis l'année dernière dañu xool ne dañu defoon ay album, def nañ album Langue gi, def album Ceyli, te album boobu nag dafa amoon ay morceaux yoo xamante ne bon, sénégalais yi ñu ci bëri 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 découvrir wuñu genre morceaux yi, wala public bi, mélomane yi, xam nga, ñu ngay gis ñu découvrir ci yenn morceaux yi, te morceaux yi dañ koy jouer ci suñu spectacle yi, gis ne macha Allah, gars yi bëgg nañ ko. Et que ku ne xam ne live dafa am doole Sénégal jamono ji. Bu njëkkoon, bon, bu njëkkoon album ngay ñëw présenté, mais dañuy gis ne boo présenté album sax dañuy yàkkamti nga def ko live ba public bi mën ko ñëw baal si gis ci seen bopp. Te nag ñu am benn groupe boo xamante ne orchestre boo xamante ne c'est un groupe mythique boo xam ne vraiment yi ndaanaan lañ te mën nañ seen wàll ba mu doy, muy Ndobin Groupe. Ñu ne pourquoi pas Momo Dieng ak groupe am du def benn live performance, ci ngay gën a xamee artiste bi mooy kan, parce que live daanaka moo gën a metti nga dem studio di dugal, parce que live bi boo gisee amul similé, amul dara, muy lépp live la, dañuy def décompte tak tak, gars yi dugg, lépp lu ci génn rek live lay doon, amul demaat studio laalaat wala defaat leneen ak leneen ak leneen. Moo tax nag ñu ne pourquoi pas du ñu may gars yi live performance, mais ak ay live performance am, parce que lii boo leen ko dégloo di ngeen xam ne ah, du morceau yooyu la ñu jëlaat rek reprendre ko, am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu nekk ci biir yu ñu bëgg Sénégalais yi découvrir ko.
D'accord. Sa nawle artistes yi ku ci mel ni Pape Diouf ak Wally dañoo génn album. Pape Diouf woo ñu conférence de presse, mu ni album bi Écouter la tudd, ku ko déglu di nga dégg te di nga xam ni lii lu bees la ci oreille yi mélomane yi nga xam ne ñu ngi déglu musique. Wally Seck aussi woo ñu conférence de presse daal ni esprit d'état bi mu génne, esprit bi mu génne ci album bi, Sénégalais bu ko déglu di nga xam ni am na maturité ci côté musique. C'est-à-dire ñoom ñaari artistes yëpp indi slogan ci seen ay album. Momo Dieng, tey lan ngay wax sa fans yi wala lan ngay wax mélomane yi lay suivre, live performance bi, lan mooy slogan?
Waaw, bii nag mooy daj dëpp gi.
Mooy daj dëpp.
Daj dëpp gi laa ko tudde. Mën naa ne daj dëpp gi, mën naa ne bàjjo bi. Waaw, ñoom fi ñu tàmbalee ak fi ñu yëg si, man foofu laa tàmbalee di def. Moo tax ma ne mooy daj dëpp gi. Te incha Allah sénégalais yi buñ ko dégloo dinañ xam bu baax li may wax, ndax lépp a ngi ci, amul dara lu ci manqué. Ku ne xam ne Momo bu waree génne dañ koy xaar, te incha Allahu rabbi j'espère que li ñu liggéey dina neex sénégalais yi lool, parce que tamit def nañ ci liñ ci war lépp, te nag masuñu décevoir suñu public.
Te bii nag dinañ xam ne ah mooy daj dëpp gi daal. Foofu laa mën a yem.
Succès Doom Goreel bi, de passage ñu ngi la siy félicité bu baax. Liggéey bi Côté texte.
Merci beaucoup. Merci.
C'est riche, thème la, mais aussi côté vidéo réalisation, c'est super bien. Succès bi mu am, Doom Goreel bi, nan nga ko dundee? Gis naa ci sa yenn artistes, say nawle daal koy publier seen ay plateformes digitales. Mel ne ay Sidi Diop ak yeneen artistes. Succès bi nekk ci Doom Goreel bi, comment c'était? Yow yaa ko bind wala da nga dem ci beatmaker mu bindal la ko, wala staff bi ñoo la proposé pour nga woy woy bu mel nii?
Waaw, bon, Doom Goreel nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo ko bind. Maa ko composé, maa ko arrangé sama kër, yor sama guitare, arrangé ko, bind ko, yóbbu ko studio, jox ko gars yi ñu liggéey. Parce que ñun, wax dëgg Yàlla, bon, ba ñu bindal ñu, mën nañ ñu composé, mën nañ ñu arrangé, jox ñu, mais ay xale lañu. Te xel nag njariñam mooy xalaat, te Yàlla may nañu xel, macha Allah. Mu ñu bindee, mu ñu arrangé, bu ñu composé, Yàlla na xel bi di gën di màcc. Mais actuellement ay xale lañu. Fi mu ne lu ñu bind, fi lu ñu woy, ñoo ko war a xalaatal suñu bopp, ñoo ko war a bindal suñu bopp, voilà. Maa ngi delloo ziar. Dégguma bu baax, affaire yi dafa mel ni waaw.
Doro Gueye bi nga woy.
Waaw.
Man sax dama ci dugalaale sama question booba ko permettre, frère.
Waaw, ñu gis ne ba ko génnee dafa sonal gars yi.
Dafa sonal gars yi.
Kenn mënatu la woy. Yow sa relation su Doro.
Et puis aussi moom la fan yi moom la woykat di jël. À l'époque dañu doon jël Cheikh Amar. Ñu wax que ni moom moo doonoon le distributeur automatique ci artistes yi. Tendance bi am nag moom mooy artistes yi léegi Doro Gueye rek la ñuy woy. Lu xew loolu? Parce que woy nga ko, Sidi Diop woy ko, Wally Seck woy ko, Viviane Chidid Ndour woy ko, yow aussi nga daal di koy woy.
Waaw, bon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, PDG nga xam ne vraiment nit ku baax la, nit ku social. Man nag boo gisee daanaka fi ma déparé way bi, bu ma xoolee ay qualité am ci laa gën a jaar, ay jikkoom moo ma doy. Mu nekk nit ku baax, nit ku social. Foofu rek, foofu la, foofu rek laay yem. Social bi nga xamante ne vraiment mi ngi dimbale néew di doole yi, moo xam ci prison yi, moo xam tey jii boo demee université, parce que étudiants yi ñu ci bëri dañ ma dégtal. Dama ci am ay xarit yoo xamante ne dañu nekk foofu, donc dañ ma dégtal lu baree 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 bare li tax choix Doro Gueye, parce que dafa nekk koo xamante ne daf leen di taxaw ci lépp lu mu mën a doon. Tey bu ñu amee grève, lu mu metti metti sax, dafay ñëw, bu ñëwee taxaw, bu ci waxee, bu waxtaanee ak ñoom, ñu bàyyi. Donc ku mel noonu, kooku nga xamante ne à chaque fois mën naa ne ci dox jàmm lay dox ak dimbaliwaate, xam nga, nekk ku social. Man foofu laa xool, parce que boo gisee sama soirée bi ma mujjee def Vogue, étudiants yëpp dañu ñëw sama salle. Mën naa ne étudiants yi ñoo ko feesal. Lan moo tax ñu ñëw? Ñu ne ma Doro moo ñu andi, parce que dañu dégg way bi te xam li muy def ci ñun. Saa su nekk lu ñu soxla mu taxaw ci lépp. Bu université tàngee dëgg, mu ñëw taxaw, donc di dox jàmm ci lépp.
Xale yi fay ñëw dañoo sexy wala lii. Tey jii en tant que artiste ngay toog bal yooyu du dal sa kaw, moo koy dundee lii yëpp moo ciy am quoi, moo leen dundee?
Ah bon?
Parce que li fay am lëmbal yi man moo maa si
Ah mais ah mais ah mais Ah mais
Lëmbal yi ak tenue yu sexy yi quoi.
Loolu xale yi
ok, waaw, ku ne xam na ne nag, xam nga, am na loo xam ne bon, c'est pas la première fois mu am ci showbiz wala ci xam nga booy génne di dem soirée wala boîte de nuit. Donc te gisuma man loolu li gars yi di wax te nuyu sexy. Bien vrai que nag nit ku nekk nag yaa moom sa garde-robe, parce que ki préparé waajale boppam këram ñëw soirée, xam nga mënul ñëw nga ne kaan doo dugg ci biir boîte bi wala nga ne kaan non. Donc liggéey la aussi. Man li ma man mooy ñëw bégal sumay fans.
Xam nga, te soirée bi nag day toll foo xamante ne am na yoo xam ne sax man booy xool sama danseurs yi ñooy morceau boobu ñuy yéegee noonu, sama danseurs yi, danseuses yi ñooy yéeg di fecc. Mais nag ku taxaw fi mu taxaw di fecc wala leen ak leen mënoo nekk doo fecc. Ku bëgg a yéeg tamit gis ci boppam fecc tamit, soirée la, dañuy baal, ay xale lañu, nañ ñu baal, voilà.
Aba.
Allo, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Momo, di nuyu sa staff yëpp.
Maa ngi lay fay bu baax.
Si liggéey bi ba tey jii nga génnee sa album bi live performance. Voilà, sama question damay ñëw juste, da nga bokk ci famille boo xamante ni vraiment ay ndaanaan lañ. Mais ça fait un bail, Momo kenn déggatu la carrément si li nga xamante ni moom mooy si milieu bi, si li nga xamante mooy morceau yi nga daan jot a génnee. Boo daan tourné si banlieue bi wala si biir Ndakaaru, say morceau da daan faral di daw. Léegi nag toog nga daal di liggéey bokkoo gars yi si li nga indi. Gars yi dañoo indi néew album, yow nga indi néew li nga xamante mooy live performance. Ndax tey si li nga xamante ne moom mooy live performance bi nga génn, ndax dina la yóbbu fi nga xamante ni moom mooy au top ngir nga bokkaat si course bi? Ndax bu ñuy xool fin d'année bi, ñi nga xamante ne ñoom la ñu teg ci kanam ñooy Jeeba, Wally Ballago Seck, Pape Diouf ak tant d'autres. Mais yow da nga doon liggéey liggéey boo xamante ne da nga daan bokk si les cinq meilleurs artistes yi nga xamante ne daan liggéey liggéey bu am solo. Lan moo waral tey jooju nga toog ay diir kenn déggatu la, nga xëy génne li nga xamante ni bokk la gars yi di live performance?
Waaw.
Est-ce que su ma waxee dinañ ma dégg wala?
Voilà, loolu nag, voilà.
Parce que da nga ma interpellé directement parce que je suis chargée de la communication.
Vas-y, vas-y.
Donc déjà dama lay poser waat question: si ban sondage nga basé wu pour wax ni nekkul ci cinq top yi ba pare, après moom?
Waaw, sondage yi ba mu boo xoolee si plateforme yi, dañoo génnee artistes yi nga xamante ni ñoo nekk bu au top.
Yan plateforme?
Waaw, si plateforme yi nga xamante ne moom la ñuy déglu musique bi. Ñu ngi génne artistes yoo xam ne ñoo nekk au top. Te Momo Dieng, si plateforme yooyu, Momo Dieng daf daan bokk si cinq premiers yi. Mais fan ñu gis ne fan yi Momo Dieng dafa wàcc, nekkatul si cinq premiers yi, parce que da daan liggéey li ay morceaux yoo xamante ne sénégalais dañ ko doon enjoy bu baax a baax. Waaw, looloo tax ma posé question bi.
D'accord, léegi avant ñu répondre ci question bi, damay def benn rappel. Faut savoir que Momo Dieng, coow li moom ko jëme ci 2017 Langue ji, 2019 Ceyli. Entre temps mu génnee ay single yu bëri yoo xam ne tey mënoo toog fenn dégg single bi doo xam kan mooy Momo Dieng. C'est important ñu préciser ko. Ku wax Momo Dieng wax liggéey ci discrétion. Tapage ak folklore ak musique, c'est pas la même chose. Te Momo Dieng, album boo ma génneel ci kaw table bi, day basé wu ci thème ak ci musique. Da ngay am ambiance, am thème, te je pense que loolu mënoo ko génne tous les 2 jours. Liggéey la laaj loo xamante ni ce n'est pas une course. Wax nga Pape Diouf, wax Wally, wax Jeeba, mais Momo Dieng nekkul ci liste boobu. Lu tax? Parce que c'est un artiste hors du commun. Un artiste hors du commun mooy c'est un auteur, c'est un compositeur, day bind, day interpréter, day composer. Loolu yëpp bu ko nit ki boolee, bu génne woon tey suba, tey mu génne benn album, suba mu génne, war ngeen poser way question, parce que on préfère la qualité plutôt que la quantité. Donc ci noonu la ñuy liggéey. Xëy na nag nit ku nekk ak peut-être sa style wala li ngay déglu, plateforme yooyu ngay wax, peut-être dafa am ñi fa nekk, waaye ñun fi ñu ne ak ñi ñuy déglu xam nañ ni que Momo Dieng, il est au top actuellement. Soirée yi mu ngi koy prouver. Vogue dinaa ñëw si kanam si date yi nga xam te ne moom lañ am. Mais juste pour vous dire que en fait live performance bi ñu indi, ce n'est pas réellement une course contre les autres artistes, mais c'est juste une preuve pour wane ni il est en train d'innover. Parce que nag live dugguñu studio, defuñu ay autotune, changé wuñu voix, noppaluñu. Li ñuy def Vogue di ko def ci yeneen soirée yi, moom la ñëw proposé ko mélomane yi ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo xam musique. Donc peut-être loolu laay tontu ci loolu. Bu fekkee nag da nga jàpp ni il est pas au top, dama lay yóbbu Vogue mercredi, incha Allah.
Waaw, xaaral ma sànni ci rek. Waaw, parce que dama gis, bon, il est au top boobu, dama yaakaar ne saa yi nekkul ci réseau yi wala nu mu demee.
Est-ce que yorul ci itam?
Man xam na mën na nekk. Ah saa yow xanaa défilé woon. Xam nga gars yi léegi boo defee lu neex ba réseau yi dañ koy wane, TikTok yeeg leneen ak leneen ak leneen. Boo fa nekkee tendance, Momo Dieng mooy tendance première ci morceau yëpp. Donc yaa ngi suivre.
Est-ce que page yu baax yi la?
Yaa ngi suivre loolu. Mais man sax dégg ma de benn single, ah benn single laa def, mais équivalent album, parce que noonu laay liggéey. Man bu ma defee benn, Day mel ni album dañ may laaj sax ne man album bi kañ la génn. Boo defee benn rek, da ngay gis ñu lay laaj ne naan album bi kañ la génn, te pourtant single la. Donc man peut-être que ñi may seetaan xam nañ li may wax, xam nañ li may wax bu baax. Man sama liggéey damay jël sama temps. Def nañ 2017 Lang gi, def Cey lii 2019. Ci diggante bi nag am na ay single yu bëri yu fi génne. Alalu ko sàggan génne na, ça fait tabac na.
Ba tey jii.
Love to Love te ba tey jii da nga koy déglu. Ah, Love to Love ay ndekete yoo doom goreel moo mujj nii. Te ñoom ci projet lañ nekk, projet album. Morceau yooyu ñu man bàyyi naa ñaari album studio mu toog, mais dama ne live performance bi def naa ko, te xam naa ne incha Allahu rabbi bu ko Sénégalais yi dégloo dina leen neex, parce que Sénégalais yi fi mu ne tendance bi live lañ gën a bëgg. Même les animateurs léegi boo leen di jox ci live la ñuy gën a sawar. Voilà, parce que morceau bu génnee mën na neex ñëpp, ñu di ko déglu ci oto yi, di ko déglu feneen, mais boo ko bëggee enjoy dëgg da ngay dem ci salle, artiste bi di way, loolu moo lay gën a neex. Parfois sax loolu moo lay dàqal. Loolu moo tax nag ñu def choix live performance. Mais bu dee Momo Dieng moom nekk na benn artiste boo xamante ne xam nga li naan mbir mi reeru mool la, guddee du ko teree neex, te koo xam ne heure bu ñëwee mu neex moom, kooku jarul muy yàkkamti. C'est ça.
Moom ku la bindal?
Mooy bindal boppam, xam nga.
Non, man loolu dafa ma yéem parce que doomu Gorel bi, même boo toogee di ko déglu yow kese, nga toog wéet defoo dara, da ngay dégg ay paroles yoo xam ne tey jii dama naan Momo am na benn message boo xam ne tey jii mi ngi koy lancé ñi nga xam ne moo di ndaw ñi, parce que gis nañ ne ndaw ñu bëri dañoo réer. Da ngay am fàtte say waajur. Après damay toog di xalaataat son boobu, même Momo mi ngi ciy lancé message boo xam ne kenn xamul sax ba niveau la toll. Loolu tey jii loolu def ci yow en tant que artiste?
Waaw, mooy comme ni ma ko waxee rek. Xam nga mbir mi moom daanaka liggéey la rek, parce que boo bëggee def loo xamante ne aussi bu ñëwee dafay nit ki da koy déglu rek mu dugg ci moom. Donc loolu il faut nga liggéey. Nekkul liggéeyu benn fan, nekkul liggéeyu ñaari fan. Ba tax na man à chaque fois damay jël sama temps bu may liggéey, damay mel ni bon benn xale boo xamante ne damay teg squelette, damay def A B C ba affaire yi mat sëkk, ma doog koo yóbbu studio. Moo tax gis nga résultat bi, boo génnee nit ñi da ngay génne rek bokk nekk fa. Parce que lan moo tax du nekk liggéey boo xamante ne sax damay nekk di tapage wala di def dara. Man bu ma waree génne damay benn affiche laay def ne Momo Dieng demee day génne benn, parce que xam naa sama liggéey. Du ma nekk di tapage wala fu ma toog naan li may waajal ay li may non, du ma ko def, parce que xam naa li ma denc. Moo tax bu ma waree génne damay ñëw rek affiche laay def ne suba, parce que bu ko Sénégalais yi dégloo du ma sax demee émission lu bari. Man gis ngeen li may def ay interview wala affaire yooyu bari, parce que damay xam li ma liggéey. Voilà, loolu nag ma revenir aat rek ci li nga wax, mooy texte yi may bind et tout maa koy def, parce que nag wax dëgg Yàlla c'est normal, parce que li tax chance boobu mooy dama ñeme di wéet lu bari, dama ñeme aussi di sonal sama xel lu bari. Moo tax may am facilité boobu di bind, parce que xam naa aussi Sénégalais yi que dañu exigeant ci côté boobu, ci côté texte dañ lay bàyyi xel bu baax. Man bokk naa ci artistes yi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, dañ may xaar. Moo tax balaa may génne dama koy teg fu leer, du ma génnantu. Su ma génnee rek dañuy xam ne génne na.
Alors Momo, dinañ wax tout à l'heure ci kanam ci live performance album bi nga xam ne moom nga génne, mais dañuy accentuer wu toujours ci Doom Goreel bii nii. Sorti il y a 2 semaines, ñu ngi ci 468 000 vues ci YouTube, bokk ci tendance yi ci plateforme yëpp, moo xam TikTok, ay Facebook ak YouTube yooyu noonu. Album génn, am na ay artistes yu génne album, mais on a tendance di la déglu yow am bokk ci rajo yi, ci télé yi ak ci site internet Doom Goreel yi. Te ci sa wet gi am na yeneen nawle yu génne album. Ban astuce wala ban technique moo nekk ci Doom Goreel ba album yi dégguñ leen, Doom Goreel rek la ñuy dégg? En tout cas man en tant que animateur dama koy déglu. Te j'en suis sûr ñuy déglu rajo ak télé, Doom Goreel bi ça passe un peu ci télé yi ak rajo yi. Te am na ay album yu génn. Lu tax quoi? Lan moo nekk astuce bi wala technique bi ba Doom Goreel rek la ñuy dégg te décembre lañ nekk te album yi génn?
Waaw, dara, dafa génn rek, xam nga, neex Sénégalais, parce que aussi Sénégalais aussi tamit dafa bëri ay mélomane. Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne dañuy déglu way. Waaw, parce que ñii parfois ñii xam nga dañuy tombé ak benn génération boo xam dafa xaw a metti trop, parce que ñii rythme bi lañuy topp, Ak mumbaay beeg yeneen ak yeneen, mais am na ñoo xamante ne dañuy déglu way, surtout bu dee way bu am qualité. Donc ba xam ne ba tax na ci ñaar yëpp laay taal laay natt, parce que tamit aussi bon lu mu dañuy tombeek suñu dañuy foog ñu maaseek suñu génération def li ñu bëgg, mais quand même bu mu tax tamit aussi ñu fàtte ne way dafa am tànk, day dox, looy gën di màgg muy màgg di ànd ak yow, parce que am na ay way yoo xamante ne tey jii ñaata année lañ ko woyoon ci ginnaaw moo ñu mag, te ba tey jii da ngay dox di ko déglu, moo xam sax seeni borom dundatuñu, mais way yooyu da ngay dox âge bu nekk di tombeek génération bu ñëw tombeek moom. Donc loolu rek ñun war nañu doy kii, mën nañ ci référé wu pour que xam nga, parce que tamit aussi ñun ay porteurs de voix la, ay porteurs de voix la, te tamit ku nekk sa génération ñun ay éducateurs, parce que ne dama ni donte 10 nit taxaw rek nga hypnotiser leen ñu di la déglu yombul, Yàlla may ko ku nekk. Donc kenn ñun kenn gënuñu mieux placé pour éduquer. Loolu moo tax tey jii Doom Gore la dafa génne, xam nga, fekk fi leneen loo xam ne bokk, ça n'a rien à voir, parce que man à chaque fois je préfère xam nga sortir de l'ordinaire. Man bu ma nekkee man dama naan boo moo tax ma ne ci morceau bi fi may jaar du bokk ak gars yi fi ñuy jaar. Man bu gars yi jaaree fi damay jaar fële. Loolu moo tax nag par force dañ koy ràññee.
Scénario buzz moo xew ci showbiz bi léegi. Bëgg a xew rek da ngay créer sa benn scénario. Mu doon buzz ci showbiz bi. La moo tax yow doo artiste boo xam ne am nga coow wala doo créer yooyu?
Nga baal ma balaa nga ñëw sa question. Question bi dama bëgg, en fait Momo, on voit bien que yenn différence bi ngay am tout le temps avec les autres artistes. Ku ci mel ni Wally, Sidi Diop wala keneen ku mel ni Pape Diouf. Yow da nga am benn yoon boo xam ne da nga ko jël, benn volet boo xam ne en fait yow sa image da nga koy sàmm en termes de communication. Est-ce que du loolu moo xaw a freiner sa côté yoon bi ngay demee ak ñeneen ñi? Parce que on voit bien que ñenn ñi il évolue bien avec le buzz. Mais yow da nga nekk benn artiste boo xam ne da nga limité ci côté buzz, ci côté caaj feeling tamit am na lu bëri loo xam ne dafa des. Est-ce que du loolu tamit doo jotul nga revoir ko pour mun a am benn propulsion boo xam ne dina mën a jëmee kanam quoi?
Mun nga ko synchro ak sama question.
Waaw Pape Moussa, balaa ngay ñëw kaay rek ma ñëw waaye yow borom dëj bi mën naa jël.
Géwal la, géwal la day.
Dama ne man géwél, man géwél laa tamit. Nga ne côté fan laay njëkkee?
Bon, on voit bien que Momo.
Côté caaj feeling.
Oui.
Côté caaj feeling.
Su ma waxee caaj feeling.
Côté caaj feeling.
Waaw.
Gars yi maa leen gën a jantal. Bokkul sax, maa leen gën a jantal, maa leen gën a góore. Ça n'a rien à voir.
Mais Momo lu ñuy wax d'habitude
Non, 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 maa leen gën a déggoo ma de, maa leen gën a jantal. Dama bëriwul ay wax, dama bëriwul coow, bëriwul ay mbumbaay. Te loolu choix la. Man boo gisee dafa am lu nekk sama ginnaaw. Man du man kese may dem, du man kese may bu dul dara sax, man personnellement noonu laa def.
Lan moo la tënk?
Dara tënku ma. Da nga gis ne dañ ma tënk, da nga gis ne dama tënku ci
Bien sûr.
Waaw, baax na, comme damaa tënku, waaw, loolu nga gis.
Loolu laa gis ak ñeneen ñi.
Non, kenn gisul loolu, yow yaa gis loolu. Mais man ku ne xam na ne li may doxee à chaque fois ñi may woo su may fans, li leen gën a neex ci man mooy samay wax bëriwul, te bu ma waree génne mu neex nit ñi, dina neex nit ñi par force. Te vraiment je pense que bu dee constance la ñuy wër ci un artiste, à Momo il est constant, te loolu moo am solo. Youssou Ndour il est constant, n'est-ce pas? Daf noonu def ay buzz, tontu daf noonu def ay buzz, deful ay buzz. Baaba Maal, ñooñu c'est des artistes internationaux.
Mais si cette génération, Momo Dieng il fait partie des meilleurs artistes au Sénégal.
Voilà. Loolu rek doy na.
Mais am na lu la manqué.
Loolu rek, xoolal, xoolal, xoolal.
Li la manqué, li la tënk laa bëgg nga leeral.
Xoolal, xoolal, loolu rek doy na. Ma bàyyi Pape Moussa yeggal parce que il fait partie des meilleurs artistes rek, doy na sax, voilà.
Salaamaaleykum gars yi.
Papa nga yëkkati baat bi de.
Donc
Jégal yëkkati ko def.
Sa question bi nga posé léegi, xam nga dañ ciy sawar bu tontu ci, parce que déjà buñ ne musique Sénégal si génération bi mënoo wax te doo tudd Momo Dieng, et puis mënoo nekk si famille boo xamante ne da nga judd.
Sa papa def tour du monde, andi fi disque bu nekk te kenn mosu ko dégg si lu ñàkk fayda. Man je ne vois pas que ne tey nga nekk lébu am communauté bu nekk sa gannaaw, lan mooy buzz? Lan la fi gars yi defee buzz? Dañ ko fekk ak gel bi dafa def li, dafa def dara. Loolu buzz bu négatif la te lu matul rek la ñuy mottali. Donc dañ lay wax tey benn affaire rek par rapport ak Momo, différence am ak les autres artistes, parce que musique bi li muy bëri lépp ay catégories yu bokkul la, parce que dafa am yoo xamante ne ils sont des passionnés, dañuy def musique parce que dañ ko bëgg. Am ñoo xamante ne tey si ñi ngeen fi tudd sànq ay héritiers lañ, dañuy def musique parce que seen waajur moo ko doon def. Ak beneen catégorie bi mooy les musiciens, kii ki dem xamante ne dafa jàng musique. Te loolu lépp boo koy wër tey, moom mooy il est passionné parce que depuis temps booy day woyantu, c'est un héritier parce que waajuram day way. Troisième aspect bi, c'est un musicien parce que dafa dem Beaux-Arts dem jàngi musique. Donc nag lépp boo ko boolee, Youssou Ndour li mu doon wax càppaacoli mooy kii toog nii, lu matul la ñuy mottali. Gars yi seen buzz yi ñuy def noonu pour ñun du lu am sens, parce que heure bu génnee rek ñëpp nangu. Te dañ nekk Sénégal goo xamante ne milieu culturel bu ñu ko sauvé wul dina andi problème après, parce que xam nga la moo tax on a plus de fans que de mélomanes. Mooy kii ñoo bokk koñ, dañ ko war a xeexal, mais moom heure bu génnee mélomane yi dañuy xam ne kii mooy avenir musique bi. Donc nag pour boo déggee affaire de buzz ak la, ñun loolu moo ñu tënk, parce que dañ nekk si yoon. Waaw, gars yi nag dañ jël ascenseur bi, dañuy gaaw a wàccaat, mais ñu ngi si escalier bi dem.
Alors
Pour terminer aussi par rapport à la communication, j'ai l'impression que tu as le pressentiment ou la sensation que la communication de Momo fait défaut par rapport au bad buzz. Bad buzz la ñuy wax, c'est même pas du buzz, c'est du bad buzz. Parce que du bad buzz mooy loo xamante ni c'est du négatif nga attirer attention bi si yow. Il a pas besoin de ça. Pourquoi? Parce que c'est un produit fini et facile à vendre. Beneen affaire bi mooy c'est un jeune. Tout à l'heure wax na ko, soo dégloo, c'est un éducateur. Donc kuy yar rek, kuy yar mënoo permettre sa bopp di def yenn affaires yi. Te aussi il a un public polyvalent, c'est-à-dire xale yi dañuy déglu Momo Dieng, mag yi dañ koy déglu, kilifa yi dañ koy déglu. Donc koo xam ni kilifa yi dañ ko bàyyi xel, am na yenn yoo xam ni xaju ci. Te yoon la bu gudd, c'est un très long chemin. Donc njëkkante wuñu course ñu communication bi dañ ko basé ci stratégie bu leer. Stratégie bi, on n'a pas besoin de ñu gis ko ak jigéen wala ñu photo ko mu sol benn yére bu, je sais pas, Indécent wala des trucs comme ça.
indécent.
On n'a pas besoin de ça. La communication se base essentiellement sur ce que Momo produit, mooy album bi. Ku bëgg consommer mu consommer, kuy xaar bad buzz mu dem feneen. La voie elle est libre.
Ma deuxième question, en fait, dama bëgg a laaj qu'est-ce qui fait le charme de Momo Dieng? Parce que dañuy seetlu tantôt le public de Wally Seck dañuy ñëw ci soirée Momo Dieng, le public de Sidi Diop dañuy ñëw ci soirée Momo Dieng, le public aussi de Pape Diouf et autres dañuy ñëw ci soirée Momo Dieng. Lan mooy secret?
Tontu boobu, je pense que bokkoon na si li fi jaar sànq, mooy li ma la wax ne dañ nekk Sénégal boo xamante ne nii y a plus de fans que de mélomanes. Tey boo demee soirée Pape Diouf, mélomane ya fa nekk ñoom ñoo ñëw baal si Momo. Boo demee soirée Wally, mélomane ya fa nekk bu ñu bëggee dégg musique foo ñu baal si Momo. Mais fans bi rek moo naan kii laay àndal, waru ba baali keneen. Mais ñëpp dañuy baal si Momo. Te lii grave mooy boo tàmmee baali Momo, moo la baali fa nekk, parce que la ngay dégg fële doo ko am. Donc loolu rek mooy réponse.
Bon, ma am benn question. Ñu gis ne comme album yi nga xam ne tey jii nii ku ci mel ni Wally, Pape Diouf, yow, Youssou Ndour, ñu ngi ci jox, ñu ngi gis loolu. Bon, ñu gis ne ay date ku ci nekk, artiste bu ci nekk yaa ngi génnee li nga xam ne moom ay date. Par exemple Youssou Ndour ne Grand Théâtre maa jëm, Wally yaa ngi jëm Gambie, kii Sidi Diop mu ngi ne mu ngi jëm Italie, xaw ma moom moo ne ci yëpp la nekk.
Waaw, bon, ñun demain rek maa ngi war a jouer 24. Am na ñay date.
Fan?
Am na ñay date. Tamit maa ngi nekk Bargny, parce que loolu événement la boo xamante ne chaque année la. Donc ñun décembre balaa muy ñëw dañuy boucler lu bari. Donc xam nga demain ñu war a dem Bargny dimanche. Bu ñu demee jugee Bargny aussi, xam nga Louga, ñu dem Louga dimanche, mercredi ñu dem foofu. Xam nga comme gars yi tamit Dakar tamit ci la ñu bokk, parce que tamit aussi gars yi mënuñoo dem. Il faut mu am ñoo xamante ne ñoo fi nekk di bégal gars yi aussi. Bu ñu jógee foofu tamit samedi 31 décembre ñu dem Cœur de Ville. Bu ñu jógee Cœur de Ville aussi Gambie lañ jëm 1er janvier. Donc loolu mooy sunu ay date phare yi nga xamante ne bon kii nañ ko daal ci décembre ak yeneen yoo xamante ne ci mois de janvier bi.
Momo, ñu tëj booy.
Secret Momo, caaj bi nga xam ne
Eh, ñëwal Momo, Momo bari. Momo bari.
Mais dégguma au niveau international.
Ah.
Dégguma aussi tournée au niveau international.
Tournée au niveau Tournée au niveau international, non.
international.
Xam nga dafa am tournée Boo tournée boo xamante ne da ngay dem ak sénégalais ngay tëggal foofu, loolu man bon pour man fii laa ko jàppee rek. Da ngay jógee, da ngay Momo Dieng day jógee këram rek dem soirée, dem tëgg. Mais tournée internationale dëgg bi nga xamante ne loolu mooy tournée internationale, da ngay dem nga épouser beneen public. Et j'espère que loolu ñu ngi ciy liggéey te dafay ànd ak incha Allah sunu album international, voilà.
Momo, vas-y.
Aca, salaamaaleykum Momo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama tooma.
Maa ngi lay fay, mon frère.
Di la féliciter bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Live performance yi nice na trop. Mais sama première question, ñoo ngi si décembre. Momo tey bi def benn bilan depuis carrière am bu mu agsi fii nii, lan lay doon première question bi?
Première question.
Waaw.
Momo buy def bilan.
Bi def bilan depuis carrière am ba fu mu toll nii.
Ah, macha Allah, def na ñuy pas, def na ñuy pas bari. Bon, carrière nag, bu fekkee carrière kese ngay def, bon, ni ma ko tuddee, àdduna sax moo mel noonu, y a des hauts et des bas. À chaque fois rek nga fi bëgg a nekk, kenn mënu fi di nekk chaque jour. Man boo gisee loolu mooy sama chemin. Man dama gëm ne non, bu fekkee da nga fee bëgg a nekk chaque jour, nit ñi di la gis chaque jour, de boo toogee une semaine kenn gisuloo, nga am problème.
Dëgg la.
Donc fi may gën a focaliser, fi may gën a focus à chaque fois mooy sama liggéey. Lan laay fexe ba sénégalais yi bu ñu ma déggee mu mel ni tey jii da nga doon dox ak kii da doon dox année, mais damay di disparaître atteindre année bi. Man noonu lay liggéey. Man booy daw ci kaw ci suuf, booy daw ci kaw man may daw ci suuf, waaye bu dee yow mal arrivé ma ne pokket nga di ma gis.
Dëgg la.
Noonu laay liggéey.
Alors damaa dégg benn bis kii di Wally Ballago Seck ne maanaam bu ñu doon jiital kenn si wàllu musique, nañ si jiital Momo Dieng. Ça veut dire que Wally Ballago Seck kenn dootu ko mun, kenn mootu ko ndax si wàllu musique, parce que ak fu mu yóbbu musique fu mu toll nii. Barki dem ni toog mu ni incha Allahu rabbi dina indi disque d'or Sénégal. Momo Dieng, incha Allah bu ñu gisee Momo Dieng teg sa mi ni mu riche, bokkul si bad buzz comme ni ñu koy waxee, bokkul tamit si artistes yu génnee ay son wu TikTok, maanaam son yoo xam ne 2 jours, 3 jours wala un mois nga koy génne, gars yi TikTok après mu jeex. Alors Momo Dieng tey jii lan la mën a promettre Sénégal yi? À chaque fois day toog naan Youssou Ndour bu mooy référence am, Youssou Ndour indi nañu lu nekk si wàllu musique. Tey jii Momo Dieng lan la mën a promettre fansam yi ak képp koo xam ne mooy Sénégal yi?
Waaw, damay njëkkee rek ci li nga tudd sànq, muy sama frère Wally. Dafa baax rek et que aussi donc c'est un mélomane bu dul dara, day déglu musique et que xam na li nekk aussi ci Momo. Voilà, donc maa ngi profité di ko nuyu aussi, di ko félicité ci album bu nice bi nga xamante ne présenté nañu ko moom sama mag. Vraiment li may man liñ naan yàlla, xam nga yàlla moom paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaar. Donc ñun li ñu man mooy lenn kese la, mooy jaam da ngay sabab, te gëm naa ne ñun ñu ngi ci yoon te fi ñu ko teg ne Youssou Ndour mooy suñu référence. Ba tey foofu lañ koy teg. Youssou Ndour ak artistes yu mag yi ñooy suñu ay référence, te incha Allahu rabbi xam nañ ne ñoom fi ñu ko teg, ñun man maa ngi ci yoon boobu di doon, te noonu laay liggéey. Li nga wax sànq ne rek firndeel na ko, doxoo ci dara loo xamante ne ay textes yoo xamante ne dañ koy déglu benn fan, ñaari fan, mu dem mu nax saay. Donc ñun ci liggéey la ñuy dox, ci lu am qualité, te am nañ yaakaar que ne bu fekkee musique la mu naan maye ba tey mu ngi koy maye rek, incha Allahu rabbi Sénégal kenn duñu fi njëkk a di gis loolu.
Alors suma dernière question, si famille Ndiouga Dieng nga bokk, ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis say rak ak yow miy taaw, yéen ñëpp yéen a ngi si musique. Est-ce que mun nañ xaar bis ñëw yéen ñëpp ngeen bokk même son, maanaam ngeen jiyoo ko yéen ñëpp?
Yow nee nga man may taaw, man du ma taaw de.
Si wàllu musique bokk.
Man ci ñi mujjee juddu laa bokk, man paama rek laa mag.
Ah ok.
Sabel moom paama rek laa mag.
Ah bon?
Si.
Je savais pas.
Si, man ci ñi mujjee juddu caat laa bokk. Donc Voilà, mu ngi noonu.
Alors kon caat.
Donc xam naa affaire yi rek, xam nga cëfër cëfër ci affaire yooyu noonu.
Sa rakk di def erreur, Moom foofu la question boobu laa duggaale ba léegi, sa rakk di def ay.
Déedéet, déedéet.
Non, non, dugg ma.
Léegi moom, rappelé ñu balaa ñu dem séance d'écoute bi. Date yi nga rappelé ko waat, comme ça ñu dugg ci.
Voilà, loolu defe naa bu dina.
On va juste rappeler les dates.
Les dates.
Demain, on est à Paris. Et c'est une soirée boo xam ne on fait ça chaque année au camp de Sadou, Bargny. Le 31 décembre, Inch'Allah, cœur de ville de Kaolack. Bu ngeen fàttali ko sax, daaw amoon na, mais dañu amoon dernière minute, ñu mujjee ko annulé. Donc année bi, ñu wax waa Kaolack ñu waaj, Momo mi ngi ñëw. Le 1er janvier, Inch'Allah, nous serons en Gambie. Donc entre temps, il y aura d'autres dates, il y aura aussi une tournée, dinañ ko communiquer. Et di wax aussi que ñu ngi préparer stratégie de communication boo xam ni dinañ si gën a farlu, dinañ gën a am proximité surtout ak fans yi ak public bi, pour que ñu mën a di vraiment échanger de manière très fructueuse, Inch'Allah.
Et que am na date yoo xamante ne surprise lay doon.
Voilà.
Am na daal événement bu mag boo xamante ne surprise lay doon.
Arena wala.
Non.
Et il faut collaborer avec les médias.
Loo leen xalaat.
Momo, il faut collaborer avec les médias.
Loolu dama koy bàyyi ak sénégalais fi mu ne, gars yi xalaat, mais am na date bu mag boo xamante ne moom moo war.
Il faut une collaboration avec les médias aussi.
Incha Allah, yéen lu ñuy def, yéen a ngi ci biir.
Loolu sama liggéey la, on va
Ok.
Yéen yéenay xorom si, yéen yéenay xorom si vraiment.
Merci.
Kenn.